Asalaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Maa ngi fii si Pologne, waroon def si combat tey ci samedi bi. Yàlla def ma doon sant benn douleur si sama côté bi. Après ma demoon hôpital, médecin yi consulté ma ne mënoo def combat bi tey, donc ñu annulé combat bi pour prochaine fois. Am na nag ay rumeurs yu daw que dañ ma opéré, dañ ma hospitalisé, mais kenn hospitalisé wu ma. Maa ngi nii di sant Yàlla bu baax. Dégg naa it naan dañ ko opéré, kenn opéré wu ma. Defal nañ ma nag ay perfusion yoo xamante ni pour calmer douleur bi la. Donc médecin bi moo ne ñu mënuñu def combat tey, kon dañ koy reporter ba prochaine fois. Di wax Sénégal gépp ni ñaan yi egsi na, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Surtout nag di gën a leeral ni gars yi wax ni dañ ko opéré, dañ ko hospitalisé yi, wax dëgg Yàlla ñu ngi nii si kër gi toog di waajal dellu Sénégal pour reprendre suñu entraînement, waaj yeneen combat yi. Kon ñëpp ñi nga xam ñu ngi doon ñaanal, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne nañ gën a dalal seen xel. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, jërë ngeen jëf.